Ngi sant Yàlla, mooy buur bi nga xam ne moo jagleel xeetu Sayyidina Muhammad lu ko soob ci ay ngëneel, waaye gënal leen ci mboolem xeet yi. Buur boo xam ne moo waajaleel xeet wi ay bunti texe, bunti texe yoo xam ne defalu ko wenn xeet wutul xeetu Sayyidina Muhammad, jox leen ci ay xeet ngëneeli jaam yi jaamu Yàlla, waaye dig leen ci ay yiw loo xam ne digu ko wenn xeet wutul xeetu Sayyidina Muhammad. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeeyoo ak jaamu, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jural lor kurub Yàlla. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ndawam la, waaye mooy tànneefam lim tànnal jaam ñi, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne way tedd yépp moo leen gën a tedd, waaye Yàlla bindul ci kaw suuf jaam bu mel ni Sayyiduna Muhammad. Yàlla Yàlla sëlmal tey julli ci moom. Mbokk yi, ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ci weeru njëggal wi nga xam ne mi ngi tàggoo, weeru yërmaane wi nga xam ne mi ngi tàggoo, weeru gore ci sawara wi nga xam ne mi ngi tàggoo. Ñu nekk ci bis ñu mujj ci weer wi, muy fanweeri fan bi. Yàlla ñu Yàlla nangul. Muy weer woo xam ne dafa bokk ci tànneef Yàlla yi, ndax suñ borom moo bind ay fanam ñu doon juróom-ñaari fan di ab semaine, mu jël benn bis tànn ko ci biir semaine bi, mu doon sayyidul ayyaam, muy sangu bis yi, yawmul jumaa, muy bisu àjjuma. Suñ borom ko tànn def ko mu doon sangu bis yi. Mu bind ay weer def leen ñu doon 12. Ci biir weer yooye mu tànn ca wenn weer mu doon sayyidu shuhur, te muy weeru koor. Mu bind ay guddeem ci at mi di 360 yi topp ci ay guddi, mu tànn ca genn guddi def ko mu doon sangu guddi yépp, muy Laylatul xadr. Lépp ci coobareem la. Waaye mu tànn li suuf di yaatu yaatu ay pàkk yoo xam ne daf leen a tànn ci coobare boppam, def leen ñu gën ci pàkk yi, te muy jàkk yi ak jumaa yi ñuy jaamoo Yàlla, ñooy pàkk yi gën ci ko suuf. Kon mbokk yi, suñ borom mooy bind ay mbindeefam ba noppi tànn ci ay tànneef jiital leen. Kon mu doonoon weer woo xam ne suñ borom moo ko tànn ci biir weer yi, def ko mu doon sangu weer yépp. Mu doon weer woo xam ne jaamu Yàlla ga xiif ak mar la. Mbokk yi, xiif bi ñu ci doon xiif ak mar bi ñu ci doon mar, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Koor gi ñu nekk, Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, waaye Yàlla doon koor gu Yàlla gën a nangu ci mboolem woor koor yi mu sa woor. Alxuraan yi ñu ci doon jàng, Yàlla ko Yàlla nangu. Salaatu ala nabi, Yàlla ko Yàlla nangu. Julli yi ñu doon julli ci bëccëg yi ak julli yi ñu doon julli ci guddi yi muy taraaweex yi, Yàlla na Yàlla boole nangu lépp. Te bu ko nangoo mu fule ko kem ni mu toll moom, te bañ koo fule kem ni ñu doon jëfe ñun, ndax ñun ay jaam lañu, buñ dee jëf suñu matadi day feeñ ci jëf ja. Waaye Yàlla moom buy nangu, Yàlla na nangu kem na ab dayoom toll moom, te bañ a nangoo ci suñu dayo ñun. Bu ñu ko nangulee it mu fulal ñu ko gën jàmmanti ful, dencal ñu ko ci suñu téere jëf. Ñu ngi leen di baal xaq yéen ñëpp, tey ñaan Yàlla mu boole ñu defal ak njëggal. Mbokk yi nag, xam naa ne kàddu tey dama koy jëmale rek ci seede ak fàttaliwaat suñu benn mbokkum jullit, suñu benn mbokkum sëriñub daara, suñu benn mbokkum imam.
Muy al imam Alioune Badara Ndao, yàlla na Yàlla yërëm ko. Mu doonoon jàmbaari lislaam, askan wi kenn umpalewu ko, ñu bëgg lu baax ñëpp ko xam ndax taxawaay ci diine. Fan yi nag nit ñaa ngi may woo fu nekk, ñenn ñi di yónnee ay message ci ay kàddu yoo xam ne nit toog na barki démb ci ab plateau télévision di ko ayibal ak di yàqu deram. Imam nag jàpp naa ne yayoo na leneen lu bokk te toog ci plateau di yàq deram. Imam Ali Ndao 63 at la dund, muy ati Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Nit nag bu dundee 63 at génn àdduna, dañ naan moom guddul aw fan. Waaye Cheikh Mourtada Mbacke moom Cheikhul Khadim mu baax ma daf daa wax ne bu ñu ko mosaa ñaanal ne ko Yàlla nga gudd fan, daf daa wax ne dee leen ñaan dund gu barkeel, ndax fan wu gudd wu àndut ak dund gu barkeel amul njariñ. Te wax na dëgg, ndax bari waa na nit ñoo xam ne seen dund luñ gën di yàgg ci kaw suuf seen mbugal di gën di yokk. Mbokk yi, kooku ak dund amul njariñ. Dund gi am njariñ mooy dund goo xam ne borom noppee ci dund ga, dund ga mën ko jural ak texe. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Gàtt aw fan nag du ayib, ñaaw ay jëf mooy ayib. Sayyiduna Muhammad aw xeetam daf daa wax ne ñun dañoo ñëw ci mujj jamono, moo tax suñuy fan du gudd. Ummati maa bayna sittina wa sab'in, nee na sama xeet seeni gudd fan 60 at la jàpp 70 at. Mooy dund jullit boo ko amee lu ca tegoo ci bénéfice la. Kon imam bu dee ci ay at mën nañ ne guddul aw fan, ndax 63 at ku ne xam na ne bëriwul, waaye dund mi dund gu barkeel la. Ndax 60 at yoo xam ne ba nga amee 7 at lañ la dugal daara alquran, ba keroog ñu sag ruu rote ñu gas bàmmeel dugal la ca, yaay koo xam ne ñaari tànk nga yore, benn bi ci alquran nga ko teg, benn bi ci sunna yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, ba xëy génn àdduna. Muy imam Ndao mës ta am benn métier ci àdduna, mbaa mu am benn yitte ci àdduna bu dul liggéeyal diine. Bi mu jàngee ba noppi alquran dafa samp boppam, samp ay daara. Benn yitte la amoon ci kaw suuf, muy jàngal ndawi jullit ñi alquranul karim, jàngal leen seen diine, yee leen ci àdduna, jàngal la métier. Lii la imaam daal liggéey ci kaw suuf. Képp ku mos a ñëw daaraam, bu noppee ci yow citoyen modèle ngay doon, ndax dana ubbi sa bopp, ubbi sa dënn, def ci alquran, def ci xam-xam, yeele ci àdduna, def ci yow ak njub. Imam Ndao taxawaay bi mu taxee woon ci société bi, bu fekkoon ne sénégalais yépp taxawaay boobee lañ amoon, police yi danañ tëj, gendarme yi danañ tëj, tribunaux yi danañ tëj. Ndax kum defar bu noppee ci yow, yow da ngay wéy di defar waaye du too yàq. Lii moo doonoon taxawaay bi ko suuf. Adduna nag ba mu soso ba nëgëni, képp ku mos di wooteel Yàlla te dëggu ca woote ba, faw ay tolof tolof ak i natt ak i jafe-jafe dana la fekk ca woote boobu ngay wooteel Yàlla. Mbokk yi, diine ji Sayyiduna Muhammad ñu ko indil. Sayyiduna Muhammad mi indi diine ji, xaañ nañ ko, damm nañ ab bëñam, dóor nañ ko, génn ko dëkk ba mu juddoo woon, ay maamam ak ay baayam nekkoon fa, toroxal ko, tortiire ko, sonal ko, fitnaal ko, ayib di nekk ñu teg ko ko, ñam nekkaloon jamono luñ xam ci lu ñaaw lu nekk wax nañ ko ko, te moom moo indi diine ji. Ba léeg-léeg suñ borom daf ko daa wax ne ko maa yuxaalu laka illa ma xad qila lir rusuli min qablik.
Ayibal gii la jullit ñi yéefar yi di ayibal, wax yu ñaaw yi ñu lay wax, dóor yi ñu lay dóor, xas yi ñu lay xas, métti yi ñu lay teg, bul jàpp ne ci yow la yem. Mboolem ku ma mos a yónni ci kaw suuf mu yore mission bu mel ni bii nga yore, lu mel ni lii ñu lay def loola lañ ko doon def. Maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusuli min qablik. Mbokk yi, diine ji di lislaam loolu la baaxoo, képp ku koy wooteel faw nga am ci jafe-jafe. Mbokk mi toog ci plateau télévision di waxtaan lam doon wax day, man xam naa ne jotewut ak dara imam Alioune Ndao, waaye lan moo tax muy jël misaal ci moom? Mooy daf koo xajoowut ci xolom, dafa xajoowut imam Ndao, ndax imam nag ñaar duñ ko bëgg: jullit bu am ngëmam dëgërut ak naafeq boo xam ne sa bakkan la jiite, doo bëgg imam Ndao mukk. Mu ne lañu ko doon tuumaal ba tax ñu téye woon ko, man ba ñuy àtte doon naa dem doon ko fekk, moom loolu la wax. Waaye ba ñu àttee ba sottal ba ne ko defoo dara it, man xam naa ne kii liñ koy tuumaal moo ko def. Ndax ginnaaw ñañ jàppoon ñëpp, kenn ku ci nekk, ñii dem nañ Niger, ñii dem nañ Nigéria, kenn ku ci nekk laata ngay dem ñëw nga ci moom tàggu ko, ba nga demee ba ñëw nuy si nga ko. Kon kooku ña doon dem moo leen influencé. Ñu baal ma nag ñaari kàddoom yooyu ma indi ci ay leeral mbokk yi. Ñaari kàddu yooyu mu wax dara du ci dëgg. Li mu wax ne bañ koy àtte audience bi lépp laa daa teewee, mosuma koo tardé. Man waxtaan nag njabootu imam Alioune Ndao ñoo xam ne keroog bi ñu tàmbalee àtte bi ba nim jeexee, lim diire lépp mosuñu ko tardé, ndax ñoom la waa daara ji délégué woon ñu teewal leen. Tribunal ba tribunal ba jeex, moom moomee toog ci plateau télévision ba di wax, waa kër imam Ndao yooyu mosuñu ko teg bët ci biir tribunal bi, audience bi, te nee na mu mosu cee tardé benn. Te njabootu imam Ndao gi nekkoon ci biir tribunal bi doon teewee mbir ma, moom teguñu ko bët ci biir tribunal bi, te nee na moom wuti wu ci woon dara. Loola benn la. Bi ci des lim ne ñañ ko jàpp ndool ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk bi ngay génn ñëw nga tàggu ko, amut. Imaam Alioune Ndao mboolem ñi ngi ko jàppandooloon ñëpp ci kaso ba la xamante ñoom, fa la leen mos a gis. Ñetti nit la ci xamanteel, ñett la ci mos a xam. Ñaar ña ay soppeem lañ yoo xam ne dañ koo dégg muy waaraate, ay waaraate neex leen, ñuy ñëw ci jumaam di fa jullee ajjuma, di diglu ay xutbaam, buy def conférence ñu ñëw fekke ko. Keroog bañ koy jàpp jàppale leen, ñaar ñooñee la ci imaam xam. Te keroog bañ leen àttee ñoom ñaar ñëpp lañ leen bàyyi, te kenn ku ci nekk ab commerçant nga, kii ca daral ga la nekk di jaay, kii ab magasin la yoroon. Ñooñu ay terroriste lañ. Ba noppi nga ne mbooleem ña fa nekkoon ñëpp kenn ku ci nekk laata ngay dem ñëw nga tàggu ko, te du dëgg. Kenn la ci imaam xamanteelul. Te moom muy wax ne daanaa fekk audience yi, njabootu imaam Ndao gi nga xam ne dara rëccu leen ci mbooleem dara xaw ci tribunal ba, nee na ñoom mosuñu la fa teg bët. Waaye nag bu loolu lépp jeexee, ma laaj ko benn laaj, mooy moom ndax xamut ci imaam Ndao lenn lu baax lu mën a wax. Jëmm joo xam ne 63 at la dund, 63 at yooyee lépp ci lislaam la ko jeexal. Jàngal na ay téeméeri téeméeri nit alquranul karim, jàngal leen xam-xam, ñu génn nekk ci société bi di jariñ seen société. Ci biir daaraam bi mu fiy jógee lu ëpp 300 jàpp 400 ndongo ñu ngi ci ay loxoom, mu di leen jàngal alquranul karim, di leen jàngal xam-xamu diine. Dib imaam yore jumaa, du nit ñi nga xam ne ñooy jullee ci moom rek ñooy jariñoo ay waxam, waaye mboolem foofu nit nekk ci àdduna yaa ngi jariñu ci wax imaam Ndao. Wax dama ne jëmm ju mel nii, ju baaxe nii, jëmm ju liggéey liggéey bu rëy bu toll nii, amoo lenn loo mën a seede ci moom lu dul ay safaan ci loo xam ne dañ ko ko tuumaal. Te ñi ko ko tuumaal bañ ko téyee ba mu soob leen ñu àtte ko, dañ ne ko demal, li ñu la doon tuumaal gisuñ ci dara. Yow nga mën a toog ne ña doon àtte bàyyi nañ ko, waaye bu doon mën a du ma ko bàyyi, ndax xam naa ne li ñu ko doon tuumaal moo ko def. Ndax lan? Ab naafiq du xajoo imaam Alioune Ndao. Ndax imaam Ndao lii la doon xeex ci kaw suuf, muy li ñuy tudde laïcité. Te mbokk yi, laïcité mooy yoon wi nga xam ne moom la Iblis xotti, ci la jaar njabootam gi nga xam ne ñoom lay àndal dem sawara ñëpp, ca yoon wooyu lañ jaar.
Imaam Ndaw nag dafa ñëw doon xeex yoon woowee, waaye nag doon wane yoonu Sayyidina Muhammad yi nga xam ne moom la xotti, te njabootu Sayyidina Muhammad gépp ci la ñuy jaar, te ku ci jaar texe. Mbokk yi, laïcité moo ñu indil jigéen ñu mën koo may aw carte. Laïcité moo ñëw fekk suñ borom xaraamal njaalo, mu may jigéen carte ne ko génnal fii ci mbedd mi, sol yére yu gàtt, nga taxaw jaay sa bopp. Loolu laïcité ko fi def. Mbokk yi, laïcité moo fekk suñ borom xaraamal ñaari góor yuy sëy, moom mu ñëw daganal ko, ne góor gu nekk bu xoolee moroom bu góoram te bëgg ko, mën na ko takk soxna. Waliyaasu billah. Mbokk yi, laïcité moo ñëw fekk suñ borom ne góor ak jigéen dong ñoo war a dencante, mu ne déedéet, ñaari jigéen ñi bu ñu bëggantee mën nañoo dencante, na kenn ki doon jëkkër ji, kenn ki doon jabar ji. Laïcité ñu ko indil. Mbokk yi, laïcité moo fekk suñ borom xaraamal sàngara, xaraamal na naan gi, xaraamal jënd gi, xataa ba ci yow mi nga xam ne dañ laa jox xaalis sax ne la demal fee ca baar ba nga jëndal ñu sàngara indi ñu ko, nga dem dugg ca baar ba jënd sàngara indi jox ko, da ngay am bakkaar ci jënd gi ko jënd rek. Mbokk yi, laïcité moomee moo ñëw fekk Yàlla xaraamal sàngara, mu daganal ko ba nit ñi sañ koo jaay, sañ koo naan. Mbokk yi, laïcité moo ñu indi li ñuy wax code de la famille. Laïcité mooy fekk suñ borom ne góor ñi ñoo jiitu ci kër gi, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Laïcité ñëw ne déedéet, góor ak jigéen a yem ci biir kër gi, ñoo fa yem àq, góor wërta jiitu, jigéen di topp ci ginnaawam. Laïcité ñu koy indi. Mbokk yi, laïcité moo may jigéen mën a yóbbu borom këram ca tribunal ba, kalaame ko, ñu jàpp borom kër ga tëj, bàyyi jigéen ji mu dellu ci kër ga tëdd. Mbokk yi, laïcité moo ñu indil doom mën a yóbbu baayam ca tribunal ba, ñu jàpp baay ja, baay ja tëj ca kaso ba, bàyyi doom ji mu dem ci kër ga tëdd. Mbokk yi, laïcité moo ñu indil doom mën a dem kalaame ndeyam, ñu jàpp ndey ji tëj ca kaso ba, bàyyi doom ji mu dem tëdd. Mbokk yi, laïcité moo ñu ko indil. Lii bépp jullit bu bëgg lu baax danga ko war a xeex. Lii nag la imaam Ndao doon xeex. Moo tax ñu yëkkati ay tuuma teg ko ci kawam, jël ko dugal ko ci kaso bi, ne woo dañ ko toroxal ngir lam doon wax mu bàyyi ko. Mbokk yi, kon bu fekkee ne yow nee nga da ngay seede, yaakaar naa ne am nga loo mën a seede ci imaam Ndao lu bokk tey li nga toog di ko wax. Kàddu yi mu wax nag ci lay daane la. Maa ngi ko njëkk a wax ci keroog ba imaam génne àdduna, ci ñaareelu fan ba, Sénégal yépp nekk ci dëj, xam ne dañoo ñàkk seen kilifa diine. Moom ñu invité, moom mii nga xam ne moo wax wax ji, maa ngi ko njëkkee ci keroog bi imaam génne àdduna. Mu toog ci plateau, ñu laaj ko: "Imaam Ndao mi génn àdduna, lu ci sa gis-gis?" Mu ne: "Man day xam naa ne xawma ko, jamono ji ñu koy àtte rek laa ko mës a gis, doon naa teewee àtte ba, waaye man bu fekkoon ne man maay àttekat ba du ma ko bàyyi mu dem, ndax xam naa ne li ko doon tuumaal lépp moo ko def." Ci jamono boo xam ne imaam a ngi door a génn àdduna, ay njabootam di jooy, seen ronkañ fërëgul, ay soxnaam sa ngéem, ay daaraam sa ngéem, ñëpp simbo seen ronkañ. Sénégal yi bëgg lu baax, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk ci bitim réew, ñëpp di mettitlu ak di tiislu faatu imaam Alioune Badara Ndao. Yow nga toog ci plateau télévision, ñu laaj la ci moom, nga ne bu doon mën a ca kaso ba lay des, bu doon maa koy àtte. Ndax lan? Dangaa xajowut imaam Ndao ci sa xol. Imaam ab nafiq du ko bëgg mukk. Imaam Ndao, jullit bu bëgg lu baax mbaa sa xol leer nekk ca, danga ko sopp. Ab nafiq rek ko koy bañ, ak ku lëkkaloog seytaan. Jullit bu génn àdduna di kilifa diine ak njabootam di ko jooy, nga toog ci plateau télévision di wax wax ju ñaawee nii ci moom. Loolu doyatul, barki démb mu toogaat, ñu laajaat ko ko, mu jaaraat fam jaaroon. Moog waa jooju nga xam ne moo ko fi njëkkoon a def. Ragal leen Yàlla, da ngeen xam ne kii ngeen di jëw faatu na, ma nga barsàq. Mbokk yi, jëw baaxul, waaye jëw bi yées mooy jëw ku faatu, koo xam ne liggéeyal na Yàlla ba génn àdduna, ma ngi ca ngéejal Yàlla tëdd di xaar ak payam, nga toog di ko jëw.
Bu doon kuy dund la sax mën ngaa dellu ba ca moom nga balu ko xaq, waaye ki faatu moom nga toog di yàq ab deram, bu ngeen gisee tee rek ca kanam Yàlla tabaraka wa taala la. Kon sa wax jure yi nga wax, tuub ko, tuubal ko Yàlla te xam ne looy layoo ak imaam Alioune Badara Ndao la ci kanam Yàlla. Imaam Alioune Ndao bi mu génnee def na lu ëpp 3 at ci bitti, def na ay émission, def nay plateau, def nay waxtaan, kenn musa dégg nga yee yàbbi ci moom, musa wax ci moom. Waaw, yii ngay wax nii ba muy dund lu teewoon nga wax ko, nga bàyyi keroog ba mu génne àdduna ngay taxaw di seede li ci moom. Yow kay li ngay wax nii bu fekkoon ne dëgg la ci yow, ci bi imaam Ndao di dund nga ko waroon a wax, waaye nga nekk ba mu génne àdduna nga di ko jóg ginnaawam. Yàlla na Yàlla yërëm leen te gindi leen te teg leen ci njub. Am na loo xam ne lëkkaloog seytaane ak xeexal seytaane rek moo koy waral, waaye nag lu mën a xew, wa jaxala kalimatu lasina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Lu yàgg-yàgg kàddu iblis moom.